Ci série de convocation yi nga xamante ne moom la ñu nemmeeku, parce que bu ñu jàppee diggante juillet gi ñu génn ak août bi, bari na ci ñi nga xamante ne dañuy yëngatu ci média yi ñu leen di convoqué.
Président Lamine Gueye, gars yi ñu ngi may bind, nee nañ nga wax wolof. Nañ ngay wax.
Ah, mais Fatima la.
Dégg ko na ko jox Fatima, waaw.
Man de maa ci gën a sonn ba président de. Boo waxee ne nee na du ko tey.
Waaw, maa ngi naan Omar, waxal olof.
Waxal, waxal olof.
Gars yi nee nañ président Lamine Gueye li muy wax day am solo lool.
Waaye duñu
bu dee nee nañ bu dee 5 minutes.
Du ma ko lii quoi.
3 minutes yëpp français la koy wax. Te daa xamu ne ma ngay wax ak sama waa dëkku maam. Ñooñu ngay waxal fi mu ne nii.
Gars yi dañ koy laaj rek nag.
Waaw.
Waa dëkk bi dañ la koy laaj.
Waaw, baax na président, dinaa ci bàyyi xel.
Yaa ma indi ci koj.
Doo ko tey quoi.
Fatima, dama déggoon benn rappeur mu ne ku wax ñu jàpp tëj, ràpp condamné. Su ma jumul caat mii la, maa ngi nuyu caat. Su ma jumul caat la, loolu moom yàggul, xam naa ni fàtte xaju fi, war ma fee fàtte kan la war a doon.
Caat ak kilifa la. Kilifa, kilifa.
Waaw, caat ak kilifa bu Bu kër gi, voilà.
kër gi, bu kër gi.
Kilifa mooy kilifa gi daw. Caat mi des ca kër ga. Taaw ba daa daw, kilifa gi daw, caat ma des téye kër ga. Maa ngi ziar caat. Fatima, tëj meeg woote mi bari na. Tëj bi du problème, façon tëjin wi mooy problème bi. Façon bi ñuy jàppee nit ñi. Jàpp gi du problème, waaye jàppin wi mooy problème bi. Omar Ndiaye ñëw na ci Mamadou Sy Tounkara mi nga xam ne moom la ñu mujjee woo ci li mu wax ba tax ñu jàpp ko. Boo doxee ci Bassirou Fofana, lu mel noonu lañ ko jàppee woon, waaye am na ñu jàpp ci lu gën a suufee loolu. Moustapha Diakhaté lañ ko njëkk a jàpp mooy baatu alku. Baatu alku nekk ci alxuraan, di baatu arab, Yàlla wax ko, sëriñ si di ko wax, imaam yi di ko wax, ñoom ñu ne baatu olof la, jàpp ci Moustapha Diakhaté. Nga xam ni ki nga jàpp après yow finalement bu ñu la laajee sax loo ko jàppee, yow xamuloo ko, parce que tout simplement xamuloo ki nga jàpp lan nga ko jàppee. Loolu féete côté. Ñu wéy tuuti, ñu jàppaat ko ci baatu guñaafee na moom it ba tey baat boobu dafa diis, ñu jàppaat ko ci loolu. Ñuy doxal tuuti, ñu jàpp Abdou Nguer. Ñu ne lan ngeen jàppee Abdou Nguer? Ñu ne daa am ku bind ci paasam Abdou Nguer sel, ñu jàpp ko. Kooku ñëw ne man la, xaw ma Abdou Nguer, mosuma koo gis, aw ma numéro téléphone am, dama koo bëgg. Ñu ne ko kon dañ leen di boole yéen ñaar ñëpp jàpp. Fekk lu ko jiitu waa Pastef daanañ wax ni il faut ñu jàppal ñu Abdou Nguer pour ñu finaalu. Ñu dox tuuti, Amadou Ba toog ak Badara Gadiaga, daat ni aji day jaay, Ousmane day jënd, ñu dem jàpp Badara Gadiaga ci loolu. Te Badara daa toog rek fekkee wax ji, daan ni man yëgewuma ko woon noonu, yéen complot ngeen.
Li ko jiitu Madiambal Diagne.
Waaw, ci lay ñëw, damay dox di ñëw ci ñoom. Complot ngeen ñu waxoon. Madiambal moom, li tax mënaguñ koo jàpp mooy dañ koo woo, saa buñ ko woowee mu ñëw.
Non, je veux dire que ne ci Madiambal Diagne la ñu njëkk a jàpp.
Lañ njëkk a woo.
Woo ba ñu ko woowee bàyyi ko mu ñibbi, ci ëllëg sa la ñu jàpp Badara Gadiaga.
ñu jëli Badara Gadiaga. Te avant ñu jàpp Badara Gadiaga, dañoo woo Amadou Ba comme ni ñu woowee Badara Gadiaga, yendal Amadou Ba ba ngoon, bàyyi Amadou mu dem, ñu téye Badara Gadiaga. I waay, nga xam ne yow da ngay xool ba yàgg ngay laaj lan moo xew ci réew mi ak ci ban réew nga nekk. Président Lamine Gueye wax na ko sànq, mooy Ousmane Sonko ak Diomaye de, ku ci nekk la seen nguur waroon fekke lii sef ñoom. Ku ci nekk yaa waroon nangu lii ba mu des ñoom, waaye au contraire far li xew lépp ci seenu nguur la xewee ñoom ñaar. Muy moment bi nga xam ne ñu ngi toog tunglu ñi ci rajo yi, tunglu ñi ci télé yi, tunglu ñi ci site internet yi, pour saa bu ñu juumee ñu jàpp leen. Xàmmewuñ ci journaliste bi, xàmmewuñ chroniqueur bi, xàmmewuñ politicien bi, xàmmewuñ sax ki woote di wax xalaatam. Foo mën a nekk daal, koo mën a doon, nga doon sénégalais, bokkoo ak ñoom gis-gis, déggoowoo ak ñoom, à chaque fois mën nañ la jàpp. Moo xam ngay jaay gerte caaf ci mbedd mi te gisoo bokkoo ak ñoom gis-gis. Fatima, fi yëf yi tàmbalee mooy Lat Diop. Nit daa ñëw na dama ko ger. Ñu ne ko kan nga ger? Mu ne Lat Diop. Yow mi ger Lat Diop noo tudd? Mouhamed Dieng. Ñu ne ko loo ko ger? Mu ne 8 milliards. Ñu ne ko demal, yow mi avoué ne da ngaa ger, yow demal. Lat Diop mi nga xam ne daa bokkoon APR na ñëw, ñu dugal ko kaso. Ñu jàpp Lat Diop téye. Lat Diop léegi mu ëppal ci kaso bi un an te tegalaguñ ñu dara ba tey.
Am ci keneen koo xamante ne si dañuy tudd ñu bari di ko fàtte te mu ngi ci kaso bi, muy Dan Sarr. Depuis kañ la ñu téye woon Dan?
Dan Transporteur.
Transporteur. Depuis kañ? Koo xam ni
Moom Lansar auto quoi.
Damay bañ publicité bi, damay bañ wàcc ñu téye ma.
Ah yee, waaw.
Waaw, naay wax Dan rek te bañ a àgg ci. Voilà, naay wax jëmi Dan rek mën a dugg ci publicité bi, damay bañ wàcc. Ah. Voilà, damay bañ wàcc yaa tuuti karma. Dan kañ lañ ko téye woon? Te Dan liñ koy toppee, négocier woon ak moom moo gënoon yomb fuuf téye ko ci kaso bi ba pare na yaa ngi koy topp, te bi nga koy topp ak tey génneegoo dara ci moom. Te homme d'affaires la boo xamante ni si tey mu desoon ci biti, des ak ay socialam, des ak ay liggéeyam, des ak yow état nga jéem a lëkkaloo ak moom, fexe ba li muy liggéey nga jéem ci am pourcentage, fexe ba li muy def nga jéem a gis avantage bi ngir lan intérêt Sénégal moo ëpp avantage fuuf nga téye ku mel ni Dan Sarr ci kaso bi luy bëgg a romb un an.
Mais maa ngi jégalu.
J'ai vu Malick Mbaye.
Mais ñoom Mais ñoom seeni oto, état mu ngi koy utiliser ba léegi, son ami là. Président. Ma ne ko ñoom laa seeni oto.
Waaw.
État mu ngi koy utiliser ba léegi.
Ok, waaw, mais xam naa société bi mi ngi continuer.
Waaw, moo ngi continuer di exister comme kii li muy wax.
Société bi du dee, xam nga nga téye nit taxul société
état mooy mooy continuer di utiliser seen oto. Mooy xam nga lu ñu doon wax, maanaam état bi lu mu bëggoon ne tey, comme maanaam le fait que ñuy jënd oto, jënd oto, léegi leen li nañ koy louer, léegi ñoom la ñuy louer yenn sociétés yi.
Très bien.
Xam nga téye Dan Sarr ci kaso pertement la bu mag a mag a mag. Sàkkantu balaa nga téye ko ba pare, ñu ci bëree bëri boo leen laajoon mënuñu laa expliquer lan nga téye Dan. Dan des ci kaso bi lu bëgg a jege, lu bëgg a romb at, dem ba parce que kaso bi moom gëm na ni léegi dëkkuwaayam la. Dem ba nga xamante ni si taxawaayam ci kaso bi wute wuteeg ni mu taxee woon ci bitti, ngir dem na ba ñi mu nekkal ci kaso bi gëm na ni ñooy fameem. Ngir lan? Dem na ba conscience am tranquille ci ne ñi ko téye dañ ko bëgg a téye rek pour téye ko. Imagine toi Khadim Ba nga téye ko noonu moom it, li dal Dan, feebaru Dan mooy feebaru Khadim. Waaw, ñooñu nga xam ne boo leen bàyyi woon ci bitti tey sa avantage la yow état. Boo leen bàyyi woon ci bitti lëkkaloog ñoom nekkul sa pertement. Boo leen bàyyi woon ci bitti ak seen social, boo leen bàyyi woon ci bitti ak seen salaire yi ñuy fay seen i société ak seen i emploi, boo leen bàyyi woon ci bitti ak seen i activité, boo leen bàyyi woon ci bitti ak lii ci état mën a gagné, nga jël ñooñu dëxëñ fenn, tënk ci ñoom ñaar, tënk seen koom gi nga xam ne mënoon nañ ko yor muy déroulé, tënkaale seen expérience bi nga xam ne moom la leen Yàlla may. Muy ñaari mbir nga tënk ko te mënoon jëriñ état. Waaye beneen bi mooy Mansour Faye mi nga xam ne léegi mu def ci kaso bi 3 mois te déglooguñ ko. Mansour Faye 3 mois léegi mu def ko ci kaso bi te joxaguñ ko, mayeguñ ko sens déglu ko. Farba Ngom mi feebar, ñépp xam ni dafa feebar, médecin yi wax ni dafa feebar, te ba tey amagul sens su dem génn faju ji. Léegi nag boo dajalee yooyu yépp ak ñi ñuy woowaat, yow sa problème bi ngay njëkk a am mooy lan moo waral woote bi? Est-ce que doo dem ba yàgg nga ne mbir mi est-ce que raxul politique? Je dis oui, dafa rax politique. Lu tax mu rax politique mooy Ousmane Sonko dafa demoon Guédiawaye mu ne daañu jàpp Lat Diop. Kañ lañuy jàpp Lat Diop? 2024 bu ma jëlee nguur gi. Ñu jël nguur gi 2024, jàpp nguur gi, jàpp Lat Diop. Mun demaat Fuuta na daañu jàpp Farba bu leen ko voteel. Lu tax ngeen koy jàpp? Bu ngeen ko voteelee ba mu dem Assemblée nationale, dañ koy génne Assemblée nationale, bis na tey lay mujjee doon leader politique buy campagne, dañ koy jàpp. Ñu yóbbu Farba Assemblée nationale, ñoom ñu génnee Farba Assemblée nationale, jàpp ko yóbbu prison. Léegi nag boo dikkee ci ki nga xamante ni si mooy Abdou Nguer ak Badara Gadiaga, man de damaa gëm ni Omar Ndiaye wax na sànq ne am na ñoo xam ne dem nañ ba dootuñu nangoo wax seen xalaat yenn boroom xam-xam yi. Déedéet, loolu du am de Omar. Tant que ñuy jàpp ngi jàpp, waxkat yi day gën a bari. Sénégalais mën nga koo ñaan mu may la, waaye boo siifee mu lànk. Sénégalais mën nga koo ñaan mu may la, waaye waxtu woo siifee mu lànk. Parce que tout simplement réew mu ñëpp bokk, réewu démocratie, réew mu ku ne am xalaatam, réew mu ku ne war a wax xalaatam, ñenn wala kenn duñ ci tënk ñenn pour seen xalaat am limite. Tey ku ci mel ni Mamadou Sy Tounkara mi nga xam ne moom lañ mujjee woo, li mu wax ba tax ñu woo ko, Guy Marius Sagna wax na lu ko gën a rëy te woowuñu ko, te gëm naa ne duñ ko woo. Fatima wax na ko léegi, muy moom daa far ak ñoom. Waaye léegi comme kii farut ak ñoom, moom la ñuy tunglu ci loo wax mën nga dem kaso. Dem kaso lan la? Kan moo war a ragal kaso?
Ku ragal kaso rek gëstuwoo Serigne Touba. 32 ans la def ci loxoy tubaab yi, 32 ans yoo xam ne néewuñu ko lii nga def, néewuñu ko fii nga jëm, néewuñu ko fii lañ lay jëmee, néewuñu ko lii lañ lay def. Moom it laajut lu ma def, laajut fu ma jëm, laajut fu ngeen ma jëmee, laajut lu ngeen may def. Te Sëñ Tuubaa moomu amul woon sax occasion buñ ko ibbil ba ay mbokkam mën a ñëw di ko seet si. Waaye ñu téye ci kaso yi dañ leen seeti. Kon ku gëstu Sëñ Tuubaa tam gëm ni la gëstu bi dëgg la, moo xam koo mën a doon ngay der bu ñuul ne moom, boo ragalee kaso wàcc nga saw yoon. Ak koo mën a doon, bu dee ci dëgg nga nekk laa wax de, ndax ku nekk ci dëgg sa conscience daa war a tranquille. Beneen bi ci des, Tunkara, Omar Ndiaye, ñoom duñ ko wuyu ci lim leen woo, parce que Tunkara nag day boroom xam-xam, daf leen woo ci xam-xam. Duñ ko wuy si ci xam-xam de, parce que suñ ko wuy ci xam-xam dañuy daanu. Yow gis nga leen, gis nga Pastef ñuy wax xam-xam. Pape Djibril Fall bi ne woon am na mag ñoo xam ne seen papa dañ leen yóbbu hôpital, amuñu oxygène, ñu dem géej pour noyyi beneen oxygène. Gis nga dem bi mu taxawee assemblée, ñu mel ne ku ko ciy saboté, mel ne loolu lu amul la.
Ñu koy kekkantoo.
Di ko kekkantoo. Moo lay xamal ni niveau bi Pape Djibril doon waxee xamuñu ko. Fatima, da ngay nekk sa kër mu tàng, nga bàyyi sa kër, taal sa oto, dem ci géej gi pour noyyi beneen oxygène. Yëguñu sax ni nit ñi, béréb bu Yàlla sàkk am na beneen façon dundin bu fa doomu aadama mën a dund. Géej beneen àdduna la, beneen monde la boo xam ne noyyi ga fa nekk nekkul ci monde bi ñu nekk nii. Niveau boobu la Pape Djibril Fall doon waxee ak ñoom, ñu koy pour lan xamuñu loolu, xamuñu lu ñu leen jàngal ñoom. Gat sa gat sa mortel combat, dina ma rey mbaa ma rey ko, xamu nu mel. Comme nit ki nga xam ne dafa dëkk kër goo xam ne ay melentaan ñoo fa nekk, mu dëkk fa 30 ans génnut kër gi, melentaan gunóor bu sew. Bis ñu takk ay bëtam yóbbu ko ci àll boo xam ne bi ñu tekkee bëtam ay ñay lay gis, dane lii mënta nekk. Xam nga melentaan ñay ko ëpp fuuf. Moo tax waxi Pape Djibril ji rëy ci ñoom. Day mel ni bu buggaan demee Touba ni mbalit mi ak ñaari ndox yi, muy ndox mi yàqu ak ndox mi yàq, war nañ cee xoolaat waxtaan ci naka la ñuy fexee ba mu doon koom, muy mbalit mi ak ndox yi. Ñoom waa Pastef dañu doon kekkantoo loolu, di reetaan, di saboté. Pourtant xamuñu ne sax mbalit koom la, xamuñu ne ñaari ndox yëpp koom la, muy ndoxu taw bi yàqu ak bi yàq. C'est-à-dire pour wax la ni la li ñu leen jàngal du xam-xam. Léegi ki nga xam ne jàngaluñ ko xam-xam nag, waxtu wu déggee xam-xam boo xam da koy doog a dégg, day rëy ci moom. Moo tax li Tunkara wax rëy ci ñoom, ba ko ci mel ne Amadou Ba bind ci page Facebook am, mel ne ku koy diaboliser ak procureur. Du question dafa jël intention diaboliser ko, dafa xam ne fi leen Tunkara woo ci niveau bi mu leen woo, kenn ci ñoom mënu ko faa fekk si. Du ci kenn ci ñoom koo xam ne am nga niveau boobu ñëw fekk si ko ci. Tunkara xam nga ni moo leen dàq jàng, moo leen jiitu ci njàng te moo leen ëpp xam-xam. Léegi nag bu leen wooyee ci côté boobu, ñoom li ñu mën a def rek mooy boole ko ak procureur, comme niñ ko yàgg a defee. Li xew nag te xew mooy léeg-léeg da ngay gis loo xam daf lay tiital. Jàpp Doudou Coulibaly, da ngay gis ay animatrices yu nekk ci seen ay plateau internet naan vidéo Doudou Coulibaly bi dinaa ko envoyé procureur, dinaa ko envoyé diw, Doudou dañ ko war a jàpp. Foofu la Sénégal toll. Léegi réew mu dem ba nga xamante ni si tey ay nit dañuy dagg benn vidéo daal ni procureur jàppal diw, jàppal diw, jàppal diw, pour mu dem jàpp diw moomu. Moomu réew nag, képp ku fa nekk, sa taxawaay ak sa dëgëraay lenn képp la war a doon, Fatima, mooy à chaque fois nga samp sa tànk ci dëgg, jàkkaarloog dëgg gi, te li ngay wax saa boo koy wax nga fexe ba du doon sa diggante ak nit, waaye mu doon sa diggante ak aqulaay taala, te diggante.